Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aji màkk gu mel ne jéggim siraat moo am ci réew mi ren. Ubbi L'Observateur, 280 pèlerin di 280 pèlerin yu waroon a dem ca Makkatal Mukarram keroog samedi ñoo tagga témbee ci aéroport. Avion Air Sénégal bi leen waroon a yóbbu moom la ñu gisul. Ñu gis ci yéenekaay bi kàddu Souleymane Gueye, bokk ci ujaaj yi tagga témbee ci aéroport. Mi ngi nittali ci L'Observateur coono ak tonk ak tumuranke gi ñuy dund. 6h40 du matin ci la avion bi leen waroon a yóbbu Màkka waroon a dem. Ujaaj yi daje ci hangar des pèlerins, def seeni formalité, waaj ba ne sugg toog di xaar ñu ne leen kay leen embarqué. Gisuñu avion Air Sénégal bi leen war a yóbbu, dégguñu ko. Vol 2 bu Air Sénégal bi la ujaaj yi mu waroon a yóbbu ca Makka fanaan nañu ñaari guddi la mu ca siise ci hangar des pèlerins. Ministre infrastructure, transport terrestre ak aérien di El Hadji Malick Ndiaye mi ngi indi ay leeral ak i gindi ci biir L'Observateur. El Hadji Malick Ndiaye nee na dañuy nangu ne ay rëq-rëq am nañu ci côté Air Sénégal. Mu teg ci ne bés bu nekk am nañu ñeenti vol yu war a dem ca Makka. Ci 10 vol ak benn yi ñu jot a programmé, juróom-ñeent dem nañu ba jot nañoo transporter lu ëpp 3500 pèlerins, di 3500 pèlerins. Ministre El Malick Ndiaye ne li waral problème bi mooy Air Sénégal dafa luy woon ab avion, avion bàyyee xa yegsi. Ministre bi dolli ci ne dinañu jël mesures yi war ngir jubbanti Air Sénégal. Te bi ñu def conseil interministériel doon ci waxtaane wàllu pèlerinage, El Hadji Malick Ndiaye nee na ca ndaje ma ci la directeur général bu Air Sénégal waxee ne am nañu ñaari vol ba ñett sax, mais malheureusement li ñu gis mooy waxuma la troisième vol, waaye deuxième vol sax amul. Li am lise ko ne nañu mooy des couacs à gogo, maanaam ay rëq-rëq yu dul jeex ci aj gi. Li ñu gis mooy ay ujaaj yu waaj ba jekk, gisuñu roplaanu Air Sénégal bi leen war a yóbbu. Gis nañu it ay voyagistes privés yoo xam ne lise ko mi ngi ñuy wax ne lu ñu waxul Air Sénégal rek dañu ko fàtte, boole kook nag di interpeller état bi ngir mu jóg ci li xew. Li xew di rëq-rëq yu ñu nemee ko ci pèlerinage bi mi ngi ci journal L'As. Yéenekaay bi bind ci xëtam mu njëkk ne am na ay ujaaji Sénégal yu dund jaxal na ma ndax Air Sénégal. Soxna Ouray Champerera bokk ci voyagistes privés yi, ay kàddoom ci xët mu njëkk la Sénégal, mu fay xamle ne li ñuy ñaan njiitu réew mi mooy muy def appel d'offre international ngir ñuy yóbbu ujaaj yi. Ujaaj yooyee, Tribune yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne bari na ci ñoom ñoo xam ne duñu gaaw a fàtte pèlerinage 2024 gi. Jëfi cuune dëgg ak i rëq-rëq yi dul jeex. Journal Tribune gis na ne ci la aj gi tàmbale. Tardement gu mag gi Air Sénégal tardé dana coûter cher voyagistes privés yi, ndax bari na ci ñoom ñoo xam ne bés bu Yàlla sàkk dinañu ñàkk lu toll ci 20 millions. Journal bi dolli ci duñu xamal ni dégg nañu ministre des Transports di El Hadji Malick Ndiaye muy wax ne lépp dana lijjanti ko fii ak altine, waaye dafa mel ne yëgawul ak gaayam yi, ndax note de service bi ñu gis li ñu wax mooy yëf yi talaata ci lay jeex. Ki indi coow leeg mbambali di Air Sénégal, Libération catastrophe nationale la ko tudde. Ku tudd avion tudd aéroport. Aéroport Blaise Diagne di AIBD, Source A ne nañu président Diomaye war na faa jaar akuk baleem, ndax la fam jéggi na dayo. Lu ëpp 30 directeur exécutif, lu jege 80 chef département ak i salaire yu rëy, carburant bu dul jeex bu ñu leen di jox. Yéenekaay bi nee nañu lii moo am ci AIBD. Bi aéroport bi di soog a tijji, 80 agent ñoo fa ne woon di liggéey. Liggéeykat yi léegi, Source A ne nañu mat nañu 1050, 1050 travailleurs. Am na it benn immeuble boo xam ne basketkat bii di Gorgui Sy Dieng moo ko moom. AIBD du ko loué di ca fay lu mat 17 million ci jamono joo xam ne lu ko yi ADS ne woon kenn nekku fa. Am na fayit ay oto yu ñu séddale ay directeur ak i chef de service, oto yoo xam ne ñi ngi jar 17 million jàpp 30 million, te ñu ko jox 30% rek la ñu ca fay. Président Faye di Bassirou Diomaye Diakhar mi Source A di sàkk mu jaar fa akuk bale, mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, sol ay gam, sol ab zilem, sol kabam di tibbu mbalit. Journée nationale setal suñu réew gi mu doon lancé keroog samedi, ci la journal bi xëy dellu si ba dañu xamal ne réew mi yépp génnoon wuy ji ci woote set setal gi mu woote woon moom président de la République. Li mu bëgg nag moom njiit réew mi, Soleil national nee nañu mooy set setal gi bañ fee yam. Woo na waa réew mi yépp ngir ñu sax ci saxoo ko. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu moom it da nga woon ca set setal ga ba xamle fa ne suñu environnement ñoo ko war a gàddul suñu bopp. Bés bi Le Jour nañu du woon moom rek, république bi yépp a wàccoon ci dëkk bi doon setal mbeddi réew mi. Am na sax ay ministre de la République yoo xam ne bés bi Le Jour nee nañu ci région yi lañ leen yebal ngir ñu jiite mobilisation ba. Journal bi mi ngi ñuy baaxeet ay kàddu du premier ministre Ousmane Sonko muy wax ne événement yi xewoon ci réew mi juin 2023 danañu leeral lépp. Colonel Sankou fàtte ne ñu ci yéenekaay bi loolee premier ministre bëgg lu baax la te rafet, waaye nag bu mu fàtte ne amnistie am na fi ba noppi, danañu bale justice bi te buñ ca paree da ngeen gis kenn ku nekk ak li mu def. Premier ministre Ousmane Sonko moo ko wax ci xët mu njëkk Le Quotidien. Les Échos nañu bëccëgu set setal gi président Diomaye woote woon, Sonko ca la jaare doon defante ak doon solde ay kontam. Nee na fépp la ñuy setal, mu ci environnement bi di ci wàllu gouvernance, ndax ñi ñu dénkoon alal réew mi ñu di ko doxal danañu xool càmbar saytu ku ci nekk la nga def ak fan nga ko def. Moom Ousmane Sonko, lii Quotidien nee nañu Doudou Wade nee na dafa war a nangu di dox ci ordre yu Diomaye. Ci émission Grand Jury bu RFM fa la ko waxe ba dolli ci ne mbirum général Souleymane Kandé mi lëmbe réew mi fan yi mbir la moo xamante ne ji muy président di askan yi ku ci wax da nga ca war a ànd ak précaution, ndax mbiri armée du ay caaxaan. Wax na it moom Doudou Wade démb ci Grand Jury ne Abdoulaye Wade amatul kàttan ak man mënu jiite Parti démocratique Sénégal. Ñi ñu jox ay passeport diplomatique ci réewum Sénégal diggante 1 fan ci weeru février ba 31 fan ci weeru mars, L'Observateur ne nañu ñooñe bala ñuy tukki ca passeport diplomatique yi nañu ko vérifier bu baax ndax passeport yaa ngay walaabal am déet, ndax am na lu toll ci 100 passeport diplomatique ak 30 yoo xam ne ci suspendre leen ci la ñu jëm. Loolee ay instruction la yoo xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo Leen joxe. Yéenekaay bi dañu xamal ne am na ay jegeñaale président Macky Sall yu ñu singili ci mbir mi, toll nañu ci ñeent, ndax mission de vérification bu ministère affaires étrangères ci njiital ambassadeur Boubacar Sow jébbal na ministre bi conclusion yu tukkee ci vérification yu ñu doon def. Mu di ay vérification yooyu L'Observateur ne nañu ca DAGE bu ministère bi soxna Ami Mbàkke jiite fa la ñu ko def, def ko ca fees gi soxna Naata Samb jiite, def ko ca Direction générale des Sénégalais de l'extérieur gi François Gueye jiite, ak ca Délégation générale au pèlerinage gi docteur Aboubacar Sarr jiite. Bu leen kenn jiitu ci xët mu njëkk Source A. Ñu àndandoo xooli li mu ñu ne moo xew ca jàmm gën si Kambaaw. Benn borom boutique la ñu fa doon may ñaareel, ndekete ki ñu ko doon may jabari jàmbur la.
Soumari.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.